Non, du ma tapet, mooy loolu.
Sëriñ Babacar garmi biya.
Mais saa ni promoteur yi laay déglu quoi. Xam nga, di sant waa Jaxaay gépp gaan, li leen wax, xam nga, nañ waajaat bu baax a baax gaan, xam nga, mooy loolu noonu gaan, day ñëw léegi incha allah.
Ay faramaareen sama faramaareen garmi biya.
Wóor na Sëriñ Bamba, day ñëw.
Mbassa Mbassa.
Di sant waa daara ji tamit, man ndongo daara la, xam nga, di sant waa daara ji yëpp, xam nga, di leen
Léegi nag
Bu ñeentee du ma la may de.
ñaanal jàmm bu baax, di leen wax nañ yokk ñaani quoi, incha allah léegi ñu am combat.
ñoo ngi ñaan public bi ñu arrêté tëgg
Noonu la demee.
Koo bëgg a bëre?
bi,
Non, booy bëri nañ, ku ñëw baax na.
arrêté coow li, te xam ni kenn ku
Ñoom kat
Ay plateau ñooy fi
bokk ci ñun moo fi bàyyi koo doon kilifa,
la jóge léegi de.
plateau na ñëw ñu bëre.
nekkoon champion olympique, champion d'Afrique, nekkoon entraîneur équipe nationale, ñu koy wax Ambroise Sarr.
Wóor na Sëriñ Bamba, gaynde daaru na ñëw ñu bëre, bëgguma di lim ay mbër, mais nañ ñëw ñu bëre, booy xamante nañ suñ biir quoi.
Kontaan nañ ci yow.
Moom la ñuy defal une minute de
Noonu la demee.
Jaajëf.
silence, na ñëpp déglu.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax arbitre bi. Baye Balla mi ngi waaj a siffler.
Ayca, une minute de silence à la mémoire d'Ambroise Sarr.
Une minute de silence. Waaw, une minute de silence Bara.
Ndeysaan Père Ambroise Sarr moom la ñuy defal une minute de silence noonu. Une minute de silence pour Ambroise Sarr.
Ayca, Modou Feugeula moo féete à droite, Siteu 205 moo nekk à gauche, moo yor ngemb lu mu leen nii, que le meilleur gagne.
Ndeysaan loolu lu rafet la.
Ayca Ami Ñang.
Ku ne dama lay woy doomi garme garme biya. Ay ama jë taalibi Sëriñ Babacar garme biya.
Ndeysaan mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo la Bantamba TV, mbokk yi bëgg nañu ngeen dem ci plateforme bi nga xamante ni moom mooy seen events.
Yow ama jë man duma tayi di la way garme biya.
Seen events boo ko bëggee nag da ngay créer sa compte, def sa tur,
Taalibi Sëriñ Babacar Sy ma way la wone la garme biya.
bind sa email, def sa mot de passe, nga inscrire ci seen events. Mbokk yi bis baa ngi noonu mbokk yi. Mbokk yi Milano Production moom moo ñu woo Modou Feugeula sunu ndeyjoor.
Wal ma ñaana ñëw na ana ñaana garme biya.
Balla bu yeboo nga gaaw de ndax làmb ji day jeex.
Ndeysaan Modou Feugeula sunu ndeyjoor.
Waaw.
Wal ma ñaana saar te ma way la
Siteu 205 sunu càmmoñ.
Maay wax ak yow.
wone la garme
Mbokk yi arbitre bi
Ah.
biya.
mi ngi wax ak ñoom.
Lu mu leen di wax?
Bamba Thiam da leen di wax li lamb nangu ak li lamb
Ah. Waaw.
Wal ma ñaana
bañ.
Waaw.
Nee na sifflet moo
Ah.
saar sama saare
leen di boole,
Waaw.
nge garme biya.
waaye sifflet moo leen di tàkkale.
Ndeysaan.
Mbokk yi il est 19h42 minutes.
Doomu
Mooy
Fii ci arène nationale.
yaayu Papa Milano ñaana
fii ci arène nationale, fii
Bis
lay woo garme
ci réew mi, fii
samedi.
biya.
ci réew mi.
Ndeysaan.
Mbokk yi samedi,
Waaw.
Man de dama lay way tey la
yaakaar naa ni tey la 7.
7, waaw décembre.
samba yande.
Laay laay la laa tey bi bis
Bis bii ci la sëñ Ousseynou Fall woote ca ginnaaw raay.
waa la wax loolu.
Waaye lay kan ci la woote?
Lamine Kan ndeysaan mu Alaaji ba kan.
Lamine kan ca ginnaaw raay. Waaw.
Waaye mbokk yi xale bi di Modou Feugeula, kii moo donn Feugeula.
Waaw. Ndeysaan.
Xale bi saa bu ma ko gisee sama xel day dem ci Feugeula bu Lansar.
Fëgg la ndeysaan.
Ndeysaan sama xel day dem ci Feugeula bu Lansar.
Nga xamante ni bu arbitre bi masaana sifle ba mu toj nen, xamal ni sa kaw la jëm.
Ndeysaan Lansar yàgg naa bëri champion.
Ak bëri ay ndaanaan.
Ana Neko Ril, ana Nees, ana Tigre bu Lansar.
Ana nees. Waaw. Ah, dafa bari tigre.
Ndaanaan yooyu des grands champions.
Ndeysaan.
Oh ah
Mais Lamsar. Lamsar ay mbër yu gëm seen bopp la.
ah non, yow ñooñu ay ndaanaan lañu.
Tax ma ne Siteu jàmbaar la.
Booy génération bi, nouvelle génération bi dañoo yóbbu turu Lansar fu doy waar.
Dañ ko yóbbu.
Ah yow tamit.
Bu njëkk Lamsar daawoo ko dégg.
Ah ah si Lansar nag kaay ma wax la benn affaire, yàgg nañ koo dégg de.
Daawoo dégg jàmm gën. Ah. Non, maanaam.
Jàmm gën nga daanul woon dégg. Mais non, jàmm gën nga daanul woon dégg. Booba Siteu moo yóbbu jàmm gën fu jàmm gën mës a yegg. Mais Lansar da nga ko daan dégg. Ah yow tamit Lansar ay Tidiane Faye fa la ñu ne woon. Laay laay la laa ndaanaan yooyu. Ndeysaan maa la wax loolu. Ndeysaan moo Modou Feugeula sunu ndeyjoor. Ndeysaan xale bi ndaanaan la. Siteu 205 sunu càmmoñ Bamba Thiam. Waa mbëri bu ñuy signé loolu la ñuy def, dañuy waxante lu ne. Waaye xam nga Modou Feugeula jom ji dafa bari. Moo tax même buy signé day bëgg a wax loo xamante ni ci signé. Ah moo Feugeula benn lañ. Macha allah. Moom li mu wax ci signature bi li koy tromper chaque jour, jom ji dafa bari. Li mu wax ci signature bi daf koy bëgg a jëfee automatiquement.
Keroog damaa mujj di ko dalal.
Daa dafa war a dal.
Dalal Modou Feugeula.
Ndeysaan
Waaye xale bii tamit.
Siteu 205
Siteu 205 borom yëmbal.
ndaanaan la.
Daanaan la. Boo xoolee li muy indi ci arène nationale bi.
Yëmbal léegi xale yëpp ay ndaanaan lañu.
Ni jàmbaar la.
Ndax borom soow mi.
Borom soow.
Laay laay la la. Tey le 22 décembre.
Yëmbal yaatu.
Ah si yëmbal yaatu.
Yëmbal yaatu.
Bari na ay nit ñu baax de.
Aka bari.
Ay nit ñu bari jom.
Du jeex.
Waa kër Seydina Limaamu yi boo demee fekk leen fa.
Ah waaw.
Duñ fa jeex.
Dama daan si Mansour.
Man saa bu ma demee, saa bu ma déggee yëmbal yaatu, sama xel ci yooyu rek lay dem. Aka bari ay nit ñu baax. Yëmbal Modou Feugeula.
Arbitre bi arrêté na combat bi, woowaat leen.
Mais li ma jaaxal mooy Feugeula mënta taxaw. Moom taxaw benn place mënu ko.
Waaw, loolu ay feemam la, xam nga mbër day am ay feem nag.
Dina déplacé wu baax Day am ay feem.
Wàññiwul dara.
Mais Siteu 205 mi ngi ni tekk taxaw di lewtoo moom.
Laay laay la la.
Combat la bu am solo ci ñoom ñaar. Combat la bu neex. Kon Milano production tëgg na combat bu am solo tey.
Billaay ndeysaan. Laay laay la la bokk.
Mais Mouniang production tamit dinañu woo fii.
Waa mu ñam production.
Waa bisu le 21.
Yàgg naa woote.
Bisu le 21.
Mu ñaa production yàgg naa woote. Arbitre bi arrêté na combat bi.
Arbitre bi arrêté waat na combat bi, mi ngi leen di woo ci digg géew. Am na benn avertissement.
Ndeysaan Modou Feugeula am na benn avertissement.
Modou Feugeula am na benn avertissement.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, Siteu 205 ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Feugeula.
Ndeysaan Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, borom diwaanu Silxil Jawaari fii axbaari sayairi, mouvement mondial pour l'unicité de Dieu. Waa saa baay ñoo ngi lay nuyu. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal nga yàgg fi.
Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Xaadim Ndaw moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, jërëjëf.
Waaw, kookoy borom PVD.
Wallaay ndeysaan.
Gendal sëñ Touba ba mu jeex.
Laay laa Modou Feugeula mi ngi koy dóor, mi ngi raak, da koy wéyale. Modou Feugeula, Modou Feugeula, Modou Feugeula, Siteu 205, xeex bi metti na. Laay laay la laa.
Modou Feugeula xeex Ndeysaan ajaat na téere ba ca loxo ba.
Siteu 205 génn na. Ndeysaan gisuma Feugeula waaye xol ba sedd na.
Mais maa ngi wax.
Bu rakk ji day di bëri day bég. Waaw waaw, Siteu 205 am na benn avertissement.
Mais daw ma ne ci ñi ko war a la bokk.
Waa boo jekkee de da ngay génn.
Waaw, mais bu mu ko bëree waale de.
Waaw.
Arbitre daa sifflé. Yee.
Ndeysaan ñu ngi lewtoo.
Ah yee. Daa fekk arbitre bi sifflé. Yee, moo tax arbitre bi sifflé waat na combat bi.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Siteu 205 ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Feugeula. Siteu mu ngi indi xeex. Siteu ngi xeex. Siteu 205.
Ndeysaan.
Mais ñu def ci Diop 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 ak Mor Kang Kang.
Ah mais yow loolu le 22 décembre la ak Fallou Ndiaye.
Ñu laaw kër yi ñu waxtaanee
Loolu le promoteur numéro 1 moo ko wootee.
mooy kan?
Fallou Ndiaye, Ndiaye production.
Fallou Ndiaye. Ndeysaan.
Ndeysaan ñu ngi raak raak. Modou Feugeula moytul ñu sàcc la. Ah jàpp na Modou Feugeula, jàpp na Modou Feugeula.
Jàppante
Laa ilaaha illallaah, war na ko ndomba, da koy daan.
daan na la.
Waaye Modou Feugeula daan na ko.
Daan na ko.
Eh waaye Modou Feugeula,
Daan na ko. Nii la ko waxee woon.
Modou Feugeula daan na Siteu 205.
Nii la ko waxee woon.
Ndeysaan xale baa ngi noonu.
Mais xoolal ma. Mais dafa am ñoo xam ne dañoo am caaj.
Kii moo doon Feugeula mag ji.
Waaw. Maa la ko wax.
Kii moo doon Tidiane Faye.
Moo daan Daouda Sandis.
Kii moo doon Daouda Sandis.
Laaj na
Booy xale bi ndaanaan la, mbër la.
daanaan la. Mais daan na daanaan nag.
Est-ce que xam nga ni saa bu jógee Sicap Mbao, Fass Mbao, Talimam Jaara, ñëppay jóg.
Waaw. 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 Foscar. Waaw waaw.
Booy bi lii muy def daf ko donn.
Mais mbëri ñoom Seydou la.
Modou Feugeula.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mi ngi noonu, xam nga ndam nag dafa neex.
Awaa ndama neex.
Bi mu ko jàppee ñëpp dañoo jóg.
Ndam dara da koo dàq Bamba.
Waaw.
Bëre ba daan moo dàq lépp.
Ah. Moo jaaxal ñëpp.
Moo tax saa boo bëree ba daan na nga sant Yàlla.
Waaw. Ah.
Saa boo bëree ba daanu it na nga sant Yàlla.
Waaw.
Te xam ne Yàlla lu moom la faalu li maa yurit, nu ko neex lay dogale ay mbiram.
Xam ne lu am Yàlla la. Waaw waaw.
Bamba Thiam.
Mais maa ngi lay nuyu.
Waaye maa lay fay. Maa mu nag maa lépp jàmm bàyyi baale.
Bu la gaañ.
Yaa ngi ñëw tëngee bàyyi ma si biir.
Loolu kañ la?
Ah yow mooy loolu. Mais nag lii entraînement yi ma def nii quoi. Waaw, gars yi ma def waaw, maa kii armée bu ndaw laan ñoo war a bëree grand combat.
Da nga am combat xanaa? Armée bu ndaw laan.
Armée bu ndaw laan, waaw, doomu tëngee bi la jël, doomu lébu bi de.
Mais loolu bis la de. Waaw.
Waaw, man maam ku ma làmb ndooy moo ma yónnee yàkkam.
Eh waay.
Waaw, ñun ay lébu lañ, amuñu lu ñuy ragal si wala.
Daanu dafa garaw.
Waaw waaw.
Mu daanu. Gisoo boo xoolee ñiy jooy ñu ngi jooy.
Waaw, loolooy àdduna nag.
Ñii ñu ngay sibile.
Àdduna noonu la mës a bindoo. Ñëpp mënuñoo bégandoo. Waaw, ñii dañuy bég di ree, ñii am naqar di jooy, ñii dañuy bëgg, ñii bañ.
Ñii di mer. Waaw.
Àdduna noonu la mës a, ñii nangu, ñii dunu nangu. Àdduna noonu la mës a bindoo.
Waaw, bilaay ndeysaan.
Waaw, loolu nag moom kenn mënu ko fee dindi.
Déedéet.
Kenn mënu ko fee dindi loolu.
Xam nga lii chaque jour ma ne leen ñi ànd ak mbër yi kenn amul seen fay.
Déedéet.
Ndax boo xoolee lii nga xam ne àdduna ngi nii. Lii rek day jàngale àdduna.
Ah waaw.
Des fois nga toog doo yor dara, mais santal Yàlla.
Ah, booy yi lay gunge.
Waaw.
Nga xamante ni xoolal sa départ bi ngay doog a door sa premier combat, wala avant ngay ñëw ci lutte avec frappe, ci lañ la toppoon ci mbapat yi.
Waaw.
Ngay reñe ñu topp la ci mbapat yi. Ngay reñe ñu topp la ci mbapat yi. Ba nga ñëw ci lutte avec frappe bi sa premier combat, ñu topp la.
Waaw.
Ba nga dégg daale ci làmb.
Waaw.
Ñooñu boo leen fonkul doo gor.
Des fois nga gis ci koo xamante ne bu demee ba dégg daal, oto la yut ak verre yi.
Def vitre teintée.
Waaw, ba mu ñuul.
Booy bu ñëwee ci kër gi di la seet, ñu naan Day nelaw.
Klaxonné day klaxonné ngay nuyoo. Waaw.
Yooyu booy du yëfi gor de, lu leer laa la wax. Booy dañoo yàgg a sonn ci mbër. Waaw, da ngay gis booy yoo xamante ni xoolal làmb da daan am ñu dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm, defar seeni t-shirt, ñëw jënd seeni billet.
Am ñoo xam dañ Ay événement, ay sim.
Wallaay ndeysaan.
Tëgg soirée.
Waaye supporter yow tamit.
Tànn biir.
Waaye doole Dooley mbër supporter bi la.
Dajale xaalis boobu noonu jox la ko. Waaw.
Déggoo li ma la wax xanaa?
Waaw.
Keroog Siteu bi muy bëri fii, ah, bu tourné xool supporter yi, booy naan si Siteu, Siteu la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Am na lu mu koy def, am na lu mu koy yokk.
Ah, loolu.
Keroog Modou Lo bu tourné xool supporter yi, Ababacar Mbaye ji mel ni tuleeg male.
Waaw. Ah.
Am na lu mu koy def. Ñooñu da nga leen mën a fay?
Kenn da leen a mën a fay.
Ñooñu kenn mënu leen a fay.
Kenn mënu leen fay.
Déedéet.
Moo tax làmb ngi nii. Des fois boo jógee sa kër di ñëw, ku ne la woon da ngay daanu.